Voilà. Paa baa ngi nii ah. Daf ma namoon gëj ma gis. Te kenn mënu ko tey wax ndax mag la, du dëgg. Gis na ma nag, donc kontaan na. Am na fu ma jaar ak moom quoi.
Te kontaan.
Day góorgóorlu.
Waaw, man moom kontaan naa.
Day góorgóorlu.
Non, ñoo far.
Sa Yàlla nee ne boo yow suba teel, sa yaay di dund, sa baay di dund, fexeel seen ñaar bët yi daje.
Waaw, loolu.
Foo dem nga am ci jàmm.
Waaye yaa ma ñaanal ba moom kër mën a toog benn place.
Mu kay.
Loolu kay sant Yàlla
xam nga suñu coow bi yëpp musuma laa tudd kër.
Wallaay dëgg la.
Omar.
Sa rakk laa doon coow.
Omar, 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 Omar. Nee ko te ngay ñëw kër ga.
Non, t'inquiète, loolu vidéo la.